Maaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo? Barikalla. Gouvernement bi génn nañ wax de. Cheikh Diba mi ñu dénk wàllu bit si dal ne fi mu nekk nii faaw ñu ut ay pexe rek ngir mën a jàllar bi coowal bor bi, mën ko yóbbu ba 70%, àpp nañ ko ba 2035. Ousmane Diagne mi ñu dénk wàllu justice dal ne fi mu ne nii moom faaw mu am ñoo xam ne yoon dina leen topp teg leen loxo ndax dañoo luubal alali réew mi. Loolu la Abdoul Mbaye gis dal ne ñi def ñaawteef yi fu ñu mënti bokk na leen yoon jàpp teg leen fi bërëb. Waaw, société civile bi ñu ci bari te naan état bi nañu bàyyi yoon ñu def seen liggéey ci ñu luubal alali réew mi. Thierno Alassane Sall dal ne administration bu Sénégal ñu ngi doxalee comme gouvernement Mobutu. Waa APR def jàkkaarloog taskatu xibaar yi weddi ba mu set dal ne lii rapport bi génne dara du ci dëgg, gëmuñ ko ci fond, gëmuñ ko ci forme. Waa APR nee nañ lii Ousmane Sonko moo ko laajte ngir ñu defal ko ko ngir mu mën a nëbb ak cuuneem. Waa APR toftal ci dal ne yéen waa Sénégal lii liir leen rapport bi, bu ngeen liiree rapport bi di ngeen xam ne dara du ci dëgg. Bataille d'opinion, maanaam ku nekk ngi xool naka ngay def ba Sénégalais yi kan la ñuy gëm. Farba Ngom démb wuy ji woon na yoon ànd ak ay militangam ñu door lacrymogène, gaa ya tasaaroo. Moom Farba Ngom yoon ne ko delluwaatal sa kër 15 yii di ñëw nga dellu si waat le 27 février. Waaw, Matar Diagne miñ ne fi woon dafa xaru ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Enquête kat yi génne nañ ab dossier dal ne loos waa damm ndax buum gum ci yeewoon tere ko nokki, looloo yóbbu bakkanam. Kon xaru biñ doon wax dëgg la, tey lañ koy jébbal boroomam. Waaw, màggalug Daaru Muxti tey la ci aljuma ji. Ñu bari ci waa réew mi nee nañ dañuy def Saint-Valentin tey ci Elimane Ndiaye nag gaañoom ba mitti na Jackson 2 semaine. Kenn dal ak jàmm, juma mubarak à tout le monde. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci réew mi waay. Arikàlla maa ngi coupé.
Jërë ngeen jëf ci ànd ak seen YouTube Tas Info, wéy leen di ànd ak ñun di abonné, aimé ak partagé. Kon moo ngi noonu, loolu mooy li nga xam te ne moo leen indiloon mu di lii di actualité ci matinée tey jii di àjjuma. Loolu nga xam te ne kii di Pape Sidi daal dina koy jot a indi ci commentaire bi rek. Leen net loo xam te ne mënees na ko cee wax moo di lu jëm ci rapport bi nga xam te ne daal dinay génn, nga xam ne lu bëree bëri génn na ko ci ay luubal ci réew mi, ci fésal li nga xam te ne moo di endettement gi nga xam te ne ñu ngi ko doon wax ci réew mi. Fi ne nii kon mel na ne lu bëree bëri daal dinay feeñ ci ñu xam mbir yi fan la tukkee, maanaam daal lii nga xam te ne moom lañ doon wax mu di luubal koppar gi doon am. Léegi kon mel na ni féete na boor ci xam naan li nga xam te ne moo ca daal di fés ba kii di ministre bi nga xam te ne moom lañ dénk wàllum justice, comme wax na ne dina am ñoo xam te ne dañ leen dinañ leen ci topp. Loolee ñu ngi koy xaar. Mais comme gis nga ñii di waa APR ñi ngi waxaat ci naan lii di kàddu yooyu lun monté la, kii di le gouvernement bi ñoom nag Sonko lañ ci gën a yeb, nee na ñoom ñoo ko monté de toutes pièces ba nga xamante ni daal dinañuy wax mbir yooyu. Léegi nag lenn mooy daal di am, comme ñooñu waxaat nañ benn mbir mooy amaat, moo di ñi nga xamante ne ñoo ci taxe laale ci ñoom ñëpp yoon daal di leen woolu, la nga xamante ne moo ci war ñu daal di ko ci def. Mënuñu ay nit ñu envoyé ci ay téeméeri téeméeri milliards, léeg-léeg nga gis ci rapport bi ñu naan la dañoo juum ak dañoo def lii, dañoo def lee, ci ay milliards, ci milliards boo xamante ne dëkk boo ko defan rek def développé na. Ay nit njaay ni ko coppet ni ko weelam di ko si xëtoo, mel ni ñu tiim dàmb ak géej gi, nekk loo xamante ne lu doy doy waar la. Te lii justice amul sax di négocier wala di ci wax ba keneen di ci jéem a indi benn commentaire. Loolu dañoo war a jël daar daar ñi nga xam te ne ñoo ci taxe laale ci ñu daal di leen woolu. Buñ ci nekkee di xalaataat naa lii, ñu ci bëree bëri di nga leen gis ñu jékki-jékki daw génn réew, comme lii ci lii leen dal ci kii di problème kii di Mamour Diallo, kii di le président Macky Sall ak ñooñu ñëpp. Léegi la war mooy ñi nga xam te ne ñoo génn réew mi ñu def mandat d'arrêt international, jëli leen indi leen ñu lijjanti seeni mbir. Ñi nga xam te ne ñoo ci laale, buñ demee ba xool ni ñoo ñëpp kenn laalewu ci, ñooñu seenu der daal di mën a set, ñu ñibbi. Ñi nga xam te ne ñoo nekkoon bitim réew mën a ñibbi. Mais lii nga xam te ne moom lañ bëgg a wéyale, ku nekk di ŋawte ŋawte ci naan ah rapport bi def dëgg la, rapport bi du dëgg, rapport lenn mooy am. Ñi nga xam te ne ñoo taxaw ni rapport bi du dëgg, lii di yoon daf leen war a woolu ci saa si. Waaw, mënuñu ay inspecteur daal di càmbar ba bind seen li nga xam te ne moo di seen dossier, nit taxaw fee xamoo fu am mbind jëm nga ne lii du dëgg. Loolu dañ leen war a woolu ñoom ñu wax preuve, indi ay preuve yu leer ci li nga xam te ne ñu ngi koy wax. Ndax réew mi mënul nekk réew moo xam te ne ku ne lu la neex wax, ku ne lu la neex def. Bu la neexee nga sosal président, bu la neexee nga sosal premier ministre, te premier ministre moom la ci gën a yeb.
Loolu nag état mooy am lucidité jug ci yooyu yëpp. Waaw, meneen réew gisoo fi ñu jug di saaga président wala di ko wax nak sudul noonu, te loolu fi ne ni moom lañ bëgg a wéyal. Lu jug bu ñu waxee ci le premier ministre jàllale ci président, loolu mooy li nga xam te ne lu doy doy waar la. Te ñii nga xam te ñoo di way justice faaw ñu jug ci, faaw ñu jug ci. Mënuñu ku jug toog ci plateau lu la neex wax, lu ne sam xel nga wax. Leneen li moo di télévision yi fay dem sax di leen wane, dañ leen war di woolu ñoom itam. Ka nga xam te ne moo wane nit muy saaga wala maanaam président waxul li mu wax nangam, premier ministre waxul dëgg nangam, ñu woolu télé yooyu. Télé bu ci war ñu tëj la, ñu tëj la. Ndax mënuñu télé bu nekk fii bañ a respecté li nga xam ne moo di engagement, bañ a respecté li nga xam ne moo di sarti ndey réew mi, li nga xam te ne tamit moo di sarti yi nga xam te ne moo leen lëm ñoom ñoo ñëpp ñi nga xam te ne ñoo di yëngatu ci wàllu média. Te comme jamono ji daal dinañ leen recensé teg ko ci aw yoon, bu boobaa ku ci nekk ngir nga traqué ko wala ngir nga xam fan la nekkee dafay yomb. Ndax comme ñoo ñëpp enregistré nañ, enregistré wu nañ, ku ci nekk xam nga fan mooy base am, xam nga maison mère am, xam nga fa nga xam te ne fa lay liggéey. Yooyu yëpp bu boobaa traqué yooyu yëpp dina mën a daal di yomb. Moo tax ba milieu média bi it faaw ñu jugaat ci, ndax mënuñ ñoom buñ jugee ni waa APR li leen wax, buñ jugaatee ni waa pouvoir li leen wax, bu yàggee day mujj télé yi ñooy mujj nekk jege ak li nga xam te moo di télévision bi fi amoon ay jamono te lakkan fee ca Rwanda, muy ñee di waa Mille Collines. Loolu tax ñii di ñi yëngu, ñii ñu jiite war naa am noo xam te noonu la ñuy xoolaate li nga xam te ne mooy li nga xam te ne mooy li am. Leneen li mooy lu jëm ci mbir yi Farba Ngom ak ya ci aju, comme le 27 leen waxaat, ñu xaar ba xam bu moom bu demee ba ban auditionné ko, bu dee yooyu yëpp ñuy wax laale wu ci, bu boobaa ñu door auditionné ñeneen ñi nga xam ne ñoo laale ci 125 milliards yooyu nga xamante ni nee na mër. Bu boobaa ñu xam loolee fan la nekk wala kan moo ko ngembal yóbbu. Yooyu yëpp faaw ñu daal di koy topp. Mais leneen daal mooy lii di rapport cour bii Cour des comptes génne, ku ci laale war nañ laa wóolu, ku ci laale war nañ laa wóolu nga wax fan la jaar ak it fan nga ko jaar. Ndax ñu bëri bëri daan leen fi tudde ay tànni beere yu ñàkk fayda, ñu dem di ca def xaalis bu dul jeex. Kon fan lañ ko daan jëlee? Fan lañ ko daan jëlee? Yooyu yëpp faaw ñu lijjanti ko. Bu dee ñooñu ñëpp nag kenn laalewu ci, ñu door a lijjanti ci xaalis boobu fan la jaar ak it ci yan anam la duggee ci loxoy ñi nga xam te ne ci ñoom la daal di nekk. Te loolu nag day loo xam te ne lu daar daar la loo xam te ne warees na ko teel a daal di lijjanti balaa ñooñu ñëpp nga gis jékki-jékki gis ñu ne mër génn réew mi, doo xam fu ñu jaar. Jaa ngeen jëf.